Plage, beneen plage mën na fa dee, nga yaakaar ne réer na, fekk na dee na bu yàgg. Loolu tamit day am. Waaw, loolu laa xam ne parents yi, balaa xale bi génn, war neen tàggu ne fa lay dem, ñu ne ko plage, ñu ne ko demal, mën nga dem plage Malika, mais am na plage yoo xamante ne bu fa demee, bu fa dee, danaan dafa réer, fekk na dee na bu yàgg.
Ñoom xale yi également, ban message nga leen di lancer?
Xale yi mooy ñu déglu maître nageur yi nekk fii, parce que lépp loo xam dañ leen koy wax, muy jógal fii, demel ne defal leen, nekk pour dara, pour ñoom seen sécurité rek la. Loolu kese, amul dara lu spécial.
Danger yi nga xamante ne nii am na fii ci plage bi ngeen koy nemmeeku, lan la?
Danger yi bu ci njëkk mooy par exemple sareet yi ak moto yeeg ak yenn xaj yi dañuy ñëw dugg ci biir ñi, jaxasoog nit ñi. Fii nii nga gis nii yëpp ay sareet la woon, dañuy puub fii, des fois nu dem ba ko fi. Xam nga des fois am ko xam day wàcc ci sareet, yéeg ci kaw sas bi di daw ci kaw nit ñi. Loolu lépp arrêté nañ ko. Léegi sareet léegi bu nu war a gaare fële leen di yóbbu, ñoom noo nekk nële fële leen di gaare, ñoom ñëpp noo dem sax ba xam yoon, dañuy ñëw wàcc rek dem yëpp fële. Léegi fii ñi ñee fii sangu, kenn amul droit sax football bi gars yi football sax amul droit, parce que mën nañ ko dóor koo xamante ni jigéen bu wérul mu yàq ëmb, affaire yooyu noonu ak cas yu bëri bëri dafay fekk saan dóor, jël benn bal dóor ko kanamu maire bi, xam nga te mooy loolu. Léegi dañuy préféré arrêté ñëpp ñuy football fii, sangukat yi rek ñoo fa war a am droit ne.
Zone yi nga xamante ne yéen leen koy tere pour ñu fay bañ di dem, ndax bàyyi nañ ko léegi?
Waaw, léegi kay moom lépp nickel, lépp lépp, parce que.
Également aménager benn espace boo xam ne jaaykat yi foofu la ñuy nekk.
Waaw, jaaykat yi fa la ñuy nekk, saret yi fa la ñuy nekk, da ku mu tuddee sax, sangkat xaj yi fa la ñuy nekk. Même zone saret moom la xaj yi ne, fa la xaj yi ne. Mais fii ñun ñi sangoo, kenn amul droit rax fa benn animal boo xamante ni day mataate wala def leen loo xamante ni day tiital xale yi wala mag ñi.
Loolu lépp ci promouvoir kaaraange gi.
Dëgg la, te incha Allah déwén incha Allah lay gën a dàq sax, parce que tey lañ koy doog a commencé, ren lañ ko doog a commencé. Déwén boo ñëwaatee di ngeen gis leneen lu dul loolu. Bon, des fois am bu njëkk ba gars yi dañoo nekk doon sangu, booy topp leen di leen. Léegi booy baaraamantu affaire de baaraam, booy baaraam, booy léegi dañuy jàmb. Jàmb.
Booy jàmb mooy la.
Non, jàmb, gars yi dégg leen xam li may wax. Booy baaraamantul de, booy doo am fit. Moo tax léegi kuñ ci jàpp, bu la jàppee ne la du la dóor sax, mais lay forloo mbalit, boo dëgëree bopp nu yóbbu la police ba.
Yéen nan ngeen def ba xam ne dañuy jàmb?
Dañuy xool di gis jigéen ñi di daw naan lan la. Après man mu mujjee dama mujjee taxaw toog suivre booy, mais booy dañuy fekk ba nga ne jàmb rek daw.
Est-ce que mën nga ñu gën a expliquer loolu mooy lan? Parce que tamit ñu bëri comprendre.
Jàmb mooy dañuy jël seen loxo dugal ko ci, génneewaat rek daw. Rek daw laa gel yi, gel yaa ngi ne dama.
Day fekk xale jigéen ñi nangu.
Non, booy noo bari doo leen gis, da lay wër. Léegi booy wàññi leen sax, booy am na booy yu bëri fii dañ leen jàpp. Léegi booy léegi da ngay sangu normal, kenn du la laal. Xoolal comme fee ne booy da lay ñëw wër, balaa ngay comprendre jàmm neen rek daw. Li ma la wax xam naa ko bu baax. Booy fii booy am na booy yu bëri ñuy jàpp yoo xamante ni loolu moo tax ñuy def genre affaire yu mel noonu.
Léegi bu ngeen leen jàppee, nan ngeen leen di?
Dégg lu ma la wax, da lay forloo mbuus fe kii yow bokk ci woon ñoon jàmb, jàppal booy bi, booy baa ngi ni kii da doon jàmb.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la ak sant bi?
Racky Ba laa tudd.
Racky, lan moo la andi tey ci plage Malika?
Damay jaay fii, aha, mais damay jaay.